قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Ay ca li gën a fees ci boppuk yéenekaay yi tey, dama koy tàmbaleek Yoor Yoor ak la mu yoor yooral ci fajar gi. Journal bi nee na dette cachée de 4585 milliards de francs CFA après le PM Sonko, le premier ministre et la Cour des comptes. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa FMI daal dinañu nag yëkkati genn teggi ci régime bi bees bi wala régime bi fi nekkoon ci ay kàddu yi nga xamante ne jagleeloon nañu ko ci tolluwaayu boruk Sénégal. Daal dinañu gën a tuumaal ñi ki nga xamante ne moo fi nekkoon di président bi fi nekkoon di Macky Sall. Yoor Yoor loolu xëy ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Walf Quotidien. Moom Walf Quotidien la mu xëyee ñun nee na falsification des comptes publics, le FMI enfonce Macky. Journal bi dëggal ko ba tey ci xët mu njëkk mi ne nag waa FMI ñoom nag dañoo daal di rek gën a dugal kii di président fi nekkoon Macky Sall. Mondial 2026 qualification ga, vainqueur du Togo 2 buts à 0, les Lions respirent, noonu la ko daal di tuddee. En tout cas gaynde yi daal di nañu nokki démb ginnaaw ba ñu daanee 2 bal ci dara ñi nga xamante ne ñoo di waa Togo jëm ci qualification Coupe du monde 2026. Ñu dem ci Libération ak la mu libéré tey ci xët mu njëkk mi, nee na la DIC intercepte le cerveau présumé braquage en pleine circulation à Wakam. Wakam kañ ñu doon braqué ci bëccëgu ndare kam ñuy daal di dogaale ak jël mbiri jàmbur ñañu ca daal di enquête ba teg leen ca loxo. Waa DIC daal dina teg nag nga xamante ne mooy bopp ma, maanaam ko yoroon xel ma, borom mooy cerveau ba, moom daal dinañu ko teg loxoom ci ginnaaw ba ñu tegee enquête bi. Nee na piégé par les enquêteurs puis cerné, Souleymane Ba placé en garde à vue depuis hier. Depuis hier moom journal bi ñëw ceeg ñun Libération di ko libéré ci xët mu njëkk mi. Nee na le père et la maman d'un autre fugitif retenu par les enquêteurs pour avoir reçu de leur fils des fonds via un cak-cak. Journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Keneen koo xamante ne dañu ko joxoon wàllam mu daal di yóbbante lenn ci pa la ñu ko jox ay waajuram. Waajuram nag la ñu teg loxo ndaxte moom doom ja dafa daal di daw rëcc. Sept suspects entre les mains de la DIC à ce stade. À ce stade jamono ji teg nañu ñaar ñoo xamante wala juróom-ñaar ñoo xamante ne yaakaar nañ ne laale nañ ci. Libération loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di La Soleil. Nee na lancement des travaux du centre en mai. Soleil xëyee ko ñun, nee na prise en charge des grands brûlés, ñi nga xamante ne ñooy am lakk-lakk yu métti ngir ñu taxawu leen ba seen nekkin gën a mucc ayib. Daal dinañu def lancement liggéeyub centre bi nga xamante ne wala liggéey ba centre bi dinañ ko lancer liggéey bi ci weeru mai bi ñu jëm. Le Soleil ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk. Moom journal bi noonu la ñu ko daal di détaillé ci xët mi. Moom nee na actuellement seuls trois lits disponibles pour 25 000 cas par an. Journal bi ñëw ci ak ñun. Fatou Guissé, la rescapée de l'incident du poste électrique de Hann, raconte son calvaire. Moom journal bi di ñu xamle kenn koo xamante ne dund na ko, maanaam ñi am lakk-lakk yu métti yoo xamante ne seen nekkin day xaw a taga tembewu. Daal dinañ leen fas yéene taxawu nag ci liggéey bu gën a yaatu. Centre bi nga xamante ne moo leen nar a jël en charge dinañ ko lancer liggéey ba ci weeru mai incha Allah. En tout cas 25 000 cas yi ñuy am par at, ñetti lii rek moo ci disponible jamono ji. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu xëyee ñun tey nee na Ndongo Samba Sylla indexe le laxisme du FMI. Li nga xamante ne ñoo di FMI ak seen taxawaay nasax gi mu nasax kii di Ndongo Samba Sylla daal dina ci yëkkati ay kàddoom jëm ci dette cachée du Sénégal, yenn ci bori Sénégal yi ñu nëbb. Moom Laas xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Une dizaine de textes déjà finalisés jëm ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président de la République, assise de la justice ak lu toll ci texte yu bëri yu ñu daal di finaliser fas yéene ko doxal. Le Témoin ñëw ak ñun ci beneen xët ci beneen xibaar ngir wax ci leneen. En un du duo Sonko mooy Diomaye, où en est la politique de rupture? Nee na ginnaaw ba ñu defee benn at Ci boppu réew mi, fan la rupture bi toll? Rupture bi ñu doon woote, fan la toll ci diggante Sonko ak Diomaye? Diomaye mooy Sonko, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Rupture bi fan lañ ci toll? Laaj baa ngi noonu tegu ci kaw Le Témoin. Keneen ku daal di yëkkati beneen laaj wala sax indi leeral di Le Quotidien, Amadou Ba, la nouvelle mouture de wala monture de mouture de Amadou Ba, la nouvelle mouture de Amadou Ba, noonu la ko daal di tuddee. Loi interprétative de la loi d'amnistie ak kàddu yemu ca yëkkati, leeral yemu ca indi ngir ñu gën koo comprendre. Le Quotidien xëyee na ko ñum tey ci xët mu njëkk mi. Les Échos la mu xëyee ñum tey nee na les vérités du khalife de Medina Baye, Khadimul Umma Cheikh Mahi Ibrahima Niass, ak la mu yëkkati ci ay kàddu jëm ci le front de l'opposition à Kaolack. Ginnaaw bañ doon dem di ko rendre visite, jamono ji ñu ngi ci génn tournée. Ñoom front de l'opposition dem nañu Tiwaawan, Touba, dem ca Medina Baye, Serigne Mahi Niass ak la mu leen jagleel ci kàddu: nous prions pour que les autorités soient impartiales, mesurées et sachent comment gouverner un pays. Li ñuy ñaan daal mooy njiit yi xam ni ñuy yoreem réew ak mën a seetantal, jàppalante, dimbalante te doxal li nga xamante ne moo di réew mi ci nu mu gënee mucc ay. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ba tey. Les Échos nee na les Lions se rachètent sous le feu des lacrymogènes, lacrymogènes, voilà, lacrymogènes. Les Échos loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Démb donte ne gaynde Sénégal daal dinañu am ndam, wane seen bopp ca terrain ba, terewul nag am na yenn lacrymogènes yu daal di tàkk, da naroon na sax gêné yenn ci ay joueurs. Les Échos xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'Observateur ak la mu observé tey, nee na Amadou Ba, l'interview vérité, li nga xamante ne moo di interview bu mu yëg dëggal ay dëggam ci xët mu njëkk L'Observateur. Nee na jamais dans la loi interprétative on ne parle ou fait référence aux forces de défense et de sécurité. Ci loi bi ma leen wax nii ngeen di koy yéey yàbbi boobaak léegi, amul fenn fu ñu waxee ci mbirum force de défense et de sécurité gi, ni dans l'exposé des motifs, ni dans le texte de la loi. Donc ñi nga xamante ne ñoo ne force de l'ordre ñoo ko tax a jóg wala loi beeg lu ci aajowu, moom Amadou Ba daal dina ko weddi ba mu set. Nee na loolu kenn tudd leen ci. Certains membres de la société civile doivent savoir raison garder et se mettre aux côtés des victimes au lieu d'essayer d'être des alliés des commanditaires des assassinats, des meurtres. Journal bi L'Observateur noonu la ko expliqué, di kadduy Amadou Ba. Journal bi loolu la ko xëyee. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Vox Populi. Nee na le ministre de l'économie enjambe les faux chiffres. Chiffres yi nga xamante ni nee nañu joxe nañu ko te du dëgg, wala chiffres yoo xamante ne ay naka saxandang la. Il monte au front après la sortie du chef de mission du FMI. Chef de mission bu FMI ak la mu yëkkati ci ay kàddu, ki nga xamante ne moo di docteur Abdourahmane Sarr daal dina lépp nag teg ca touche, waaye nag indi ay leeral rax ci dolli wax fi jéego yi jëm ci diggante état bu Sénégal ak mbirum koom ci sunum réew. Alioune Tine, diagnostic une descente aux enfers, une descente aux enfers. Moom journal bi ñëw na ci ak ñun jamono ji en un ak la ñu nemmeeku. Journal Vox Populi xëy na ko ñun. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Tribune. La mu yéegal tey ci Tribune am, nee na on licencie 500 pères de famille à l'AIBD, mais on aménage un salon d'honneur à 3 milliards. Ah, situation paradoxale à l'aéroport international de Diass. Ñi nga xamante ne yëkkat nañ ciy kàddu, nee na daal ñu ngi dàq lu toll ci 500 boroomi njaboot jamono jooju ca foofu la ca AIBD, ñu ngay aménager benn salon d'honneur boo xamante ne ñu ngi ko natt ci 3 milliards ci suñuy koppar. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk ak la mu ca indi ci leeral. Journal bi nee na ko La Tribune nee na la convention entre l'ABDA et l'AIBD intervient au moment où direction et employés sont au bord de la confrontation. Journal bi xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk ak yeneen i leeral. Quand Pastef parraine le recul de la démocratie, jamono ji nga xamante ne waa Pastef ñu ngi dëggal wala sax di ànd ci dellu ginnaaw démocratie ci sunum réew. L'info di ñu informé ci beneenu xët, ci beneenu xibaar: dette cachée de près de 4000 milliards de francs CFA, le FMI dans le box des accusés. Jamono ji FMI moom mi ñu ngi koy joxañ baaraam, ñee nañ ko li jig njaag moom mooy njaag, ndax ci yenn chiffres yi ñu joxe ne lu toll ci 4000 ci ay milliards ci mbirum bor yoo xamante ne kenn xamul fan la dugg. L'info ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Enquête ak la mu enquête tey jile, nee na Un désastre. Programme PUDC ak njeexital gi fan lañu ci toll, moom enquête ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci lii quotidien ak la mu wax ci leneen, ànd ceeg Aliou Tine. Nee na pour la clarification des fonctions en un de la troisième alternance, Sonko et Diomaye. Fa ñu cay xaar fi ñu ca toll, dafa mel ni gis nañ ci genn dellu ginnaaw ak yenn ci ay fonction: kan mooy président, kan mooy premier ministre, kan mooy premier ministre, kan mooy président, ku ci nekk lam ca war a doxal, ndax ku nekk yaa ngay doxal la nga ca war a doxal. Bu ñu sukkandikoo ci Aliou Tine ak la mu yëkkati ci lii quotidien, indi na ci leeral, jox ci xalaatam. Record wàllum tàggat yaram moom laa koy dal di ndar keppe. Mondial 2026 qualification, Sénégal Togo 2 buts à 0 la ko Sénégal daal di daan. Des lions, des lions, des lions conquérants comme promis. Waaw, maa ngi leen ko doon wax démb ak Pape Thiaw la mu doon promettre Kalidou Koulibaly, ne woon di ngeen gis xar kanam bu yees bu gaynde Sénégal yi, donte ne kon démb wane nañu genn xar kanam, xëy na moom lañ leen doon xaar foofu la ca Soudan. Démb nag daal nañu fexe ba am ñaari but, donte ne benn bi ñoo ko dugal, beneen bi apakasalu la, ah contre son camp la. Waaw kay, benn bi ñoo ko dugal, beneen bi ñoom ñoo ko dugalal seen bopp, du noonu? Waaw kay, Assane Diao réussit son intégration. En tout cas Assane Diao, ñi gars yi ko doon kaas bi passé naan dafa war a gaaw, dafa war a gaaw dugg, dañ ko waroon teel a dugal. Tey joué na intégralité match bi, wane ceeg xarañtaam. Yow Oustaz, dafa yaakaar naa am nga ci lecture bu am solo ci qualification bi démb.
Waaw, am na solo trop, macha Allah. Ci ñaari match yi, 6 points la ñu waroon am. Ah, am si ñett. Kon baax na, nañ xaar retour quatre matchs yi des.
Des na quatre match.
Waaw. Su ko defee ñu jéem a négocier. Sénégal moom amatul droit def erreur.
Déedéet.
Qualification mondiale jot demul. Ah, loolu catastrophe bu su ko defee dañ gën a liggéey, gën a am taxawaay rek.
Ah, loolu catastrophe la, loolu catastrophe.
May Pape Thiaw nag mu liggéey rek. Su dëgg.
Waaw.
Moom tamit déglu. Na déglu bu baax a baax, xam ne Sénégalais yi, ñëppay déglu football, ñëppay suivre football, ñëpp a xam football.
Na déglu. Waaye Spécialiste yi dañoo bëri.
Du dëgg? Waaw.
Wax nga dëgg de.
Su ko defee nag, waaw, mu déglu rek doxal. Yàlla taxawu ko daal.
Amiin, amiin, incha Allah.
incha Allahu taala. Démb daal assuré nañ ko.
Assuré nañ ko.
L'essentiel mooy am 3 points te am nañ ko.
Très bien, mu ngi noonu. Jërëjëf yaa Oustaz. Incha Allah xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam. Oustaz Modou Mouhamadou Gaye daal dina yegg si, incha Allah ci kanam tuuti dinañu ànd ak moom ci waxtaan wi. Lan la ñu war a waxtaanee di laylatul.